Waaw, solution bi ci boppam mooy dañuy delluwaat ci jàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun amuñu complexe, fu ñu taxaw rek gis ne solution bi mooy Muhammadu Rasulullah, ndax moom mooy yonentug nite, maanaam yonentug nite, rasulul insaniya. Liñ naan nite ci boppam mooy yonentug nite, mooy Muhammadu Rasulullah. Te Baye Niass wax na lu nëbbul fenn ne man mii maay yonentu Yàlla Muhammad. Ku mu ameloon wala ku doon am xalaat wala am rêve bëggoon dajeek yonent bi ba am loo jëriñu ci moom, bëgg a jëriñ askan wi, Baye Niass mu ne maa ngi nii. Te ñi dawoon ut ci yëpp gisoon nañ loolu. Mu yëkkatiwaat loxoom ne Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy xatmul wilaaya, wala yoolu Yàlla yëpp moo leen coiffé, mu ñëw ne man la. Ku doon am rêve jamono te Cheikh Tidiane, wala boo ko gisoon am nga ay lacune, di nga ko laaj, am nga ay question, Cheikh Ibrahima Niass ne man la. Ci 21 ans la ko wax, dund ba 75 ans, wër ci àdduna bi yëpp, dajeek l'homme fort yi, savant yi, philosophie yi, ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa jëriñu ci moom. Kon ci loolu la ñuy wax ne Baye Niass mooy solution bi. Ci dégg-dégg li tax ñu sukkandiku ne Baye Niass la solution, conflit yi ci àdduna bi yëpp participer na ci pour jàmm dellu ci gox boobu. Benn guerre Biafra mooy première guerre boo xamante ne moo ëpp li mu rey, guerre civile biir Nigéria. Cheikh Ibrahima Niass moo ko fay ay ñaanam ak ay jéegoom yi mu def biir Nigéria, boole syndicaliste yi ak état beeg lépp pour ñu tabaxaat seen réew. Kon ak demal Ghana, Kwame Nkrumah bi mu bëggee doon président, ñu koy wër pour rey ko, Baye Niass indi solution, ñaanal ko Yàlla ba mu doon président. Kwame Nkrumah ba pare jox ko nag pexe yi muy def, maanaam indiqué ko lu ndaw, Kwame Nkrumah jaar fa rek mu doon président. Dégg nga, boo demee Mauritanie, boo demee ba Soudan, ba lu mujj rek guerru Darfour bi, xam nga, xam nañ ne apaisé na, jeex na, mais jeexagul, mais apaisé wu na bu baax. Mais doomu Cheikh Ibrahima Niass moo fa dem, solution am fa. Nigéria, Boko Haram ñëpp la jaaxal ci àdduna bi, ñëpp dañuy lëmb ci àdduna bi, ONU mënulu leen dara, kenn mënulu leen dara. Mais ren ci seen fief, daaw ci seen fief lañ doon def anniversaire u Baye Niass. Boko Haram ci boppam nga xam ne gëmuñ kenn, seen bopp rek lañ gëm, ñoom ñoo ne cessez-le-feu, arrêté nañ lépp ba anniversaire u Cheikh Ibrahima Niass bi jeex, ñu doog a yëngalaat. Boko Haram ci seen fief. Kon ñoom bu ñu amee considération boobu ci benn doomu sénégalais, waa sénégalais yi ñoom lu ñuy xaar? Kon des na ñu gëstu Cheikh Ibrahima Niass. Moo tax ñu ne Baye Niass la solution. Loolu beneen côté la. Beneen aspect bi mooy yow ak sa bopp, da nga doon tux yàmba, kenn mënu laa dimbali, bàyyi la ci génne. Loolu kenn xamul ñaata million la. Baye Niass dem na ci benn dëkk mu sedd guy, ñi mu toogal ñépp kenn tuxul. Benn waay yoot ba ne waa mais ñëpp a ngi tux ci aéroport ba, fii kenn tuxul, mais lu tax ñiy tuxul ak réew mu sedd bi, mais ñii lu tax? Ñu ne ko kële moo tax duñ tux parce que tuxul. Waa ji ñëw ci Cheikh Ibrahima Niass bëgg ko demandé lool, mu ne ko ki ma bëgg a bëggul lii. Kon nit ki ci bëgg gi nga ko bëgg rek, mu à travers mbëggeel gi ngeen séq rek, mun naa def lu bari ci yow. Moo tax nag Cheikh Ibrahima Niass ci mbëggeel la lay jaar pour soppi la nga bàyyi cigarette, parce que moom nga bëgg kë cigarette bi, fa la lay jaar indi la solution pour nga bàyyi sàngara bi. Dégg nga, bëgg loola Yàlla, bëgg loola yonent bi, bëgg loolu baax, nga xool sa bopp ci biir askan wi. Dégg nga, mu fàttali loola sa bopp rek nga baax jóge ci fii jëm ci fële. Kon loolu beneen solution la boo xamante ne tey Cheikh Ibrahima Niass mu ngi koy defal ndaw ñi. Ñaata millions yi doomu aadama ñoo bàyyi ci moom, ñoo bàyyi cigarette ndax moom, ñoo bàyyi drogue ndax moom, ñoo bàyyi sàcc, ñoo bàyyi sax nonsense, ñàkk fayda yi nekk ci dëkk bi. Suñ stade bi bu waali daan, suñ équipe bii doon jouer, dañuy renforcer zemi yi. Gunaas bu doon jouer, dañuy renforcer zemi yi stade, parce que tey stade dana tàng. Mais dañoo dem ba ci yàgg rek, wallahi man dañ ma ko nettali, ñu toog ba ci yàgg rek ñu ne mais ana booy yooyu, booy waala daan yooyu, ana booy Gunaas yooyu doon déconné, booy guy gi yooyu gars yi doon déconné fii, booy ndab li doon déconné stade. Ñu ne am ku leen ne booy ay taalibe Baay Ñas lañ léegi. Pourtant ñu ngi ci biir stade bi, waaye doon na ñeneen ñu doonoon à travers Maulana Cheikh Ibrahima Niass, c'est la solution. Kon mu ngi def solution yu bari yoo xamante ne kenn nag boppam loo xamee bu ko nettali kenn, ak fee bu ñu mën a nettali ñun ñëpp, ak ay fait yoo xamante ne politiquement Baye def na ci participation. Dégg nga, bu dul dara Relation yi Sénégal amoon ci jamono yàgg yépp, Baye Niass la woon. Ba bourse yi fi njëkk a am fii, doomu diine yi jàngi, relation Cheikh Ibrahima Niass la woon. Dégg nga, lu bëri mën naa ne solution am politiquement, dégg nga, développement, dégg nga, ci religieux, dégg nga, ci l'humanité, leen lu ci nekk. Bu waxtaan bi gënee yaatu yeneen yoon, danaa la won ay faits yu palpable yoo xamante ne Cheikh Ibrahima Niass moo ci indi solution. Waxuma la da cay participer, moo ci indi solution.
Ci benn wax dama dégg nga ni da ngeen yor lu mag ñi soxla, ndaw ñi soxla ko.
Waaw, loolu mooy moom sa bopp. Youssou Ndour woy na ko, moom sa bopp dafa neex. Comprendre nga, ñun dañu yor loo xamante ne ku ko yor, ku ko xam rek moom boppam, ku xam am liberté bu ànd ak responsabilité.